Dal leen ak jàmm si xibaar xaaxataay yi. Du nga koy tàmbalee xale yu jigéen yi, tur yu bees yi ñu commencé génne seen jëkkër yi, ñi naan bébé, ñi naan moo suu, ñi naan moo kakatar, ñi naan moo pison. Ku nekk di wut daal tur spécial boo xam ne yow kese yaa ko moom. Waaw, am koo xam ne moom dañuy jëkkëram almoomin, almoomin googu nag ndaroon tas sëyam, loolu daan si ñëw ngi gën ko yaatal. Bu ñu jógee foofu dem si moodu moodu yi nekk bitim réew ak faatu faatu yi fa nekk, am ku jigéen koo xam ne dafa nekkoon ti kaf rek naan day nangu jëkkëru jaambur yeeg yooyu nekk si net bi di ko mbalagee. Ba mu ñëwee Sénégal nag kaf la woon def far sénégalais yi def dëgg, xaritam yi mu fi amoon yëpp kenn nangatu ko invité sa kër. Waaw, moom it daan si ñëw mu gën a yaatal. Bu ñu jógee foofu déglu suñu expert bi wax ni xale yu jigéen yu gàtt yi en général relation yu bëri yu yàqu ñoom ñoo ko yàq. Waaw, mooy taille 1 giga yeeg taille naama raas yi, moom it def na si jàngat bu rëy rëy. Bu ñu jógee foofu dem si groupe famille, groupe famille bi ñoo ko moom da teewul fa dugg day siiw. Waaw, benn exemple rek, sama yaay moo envoyé benn ñaan juum dugal ko sax du groupe famille ba isaan yi ñëpp yor nañ ko, ñëpp ma koy mbalagee. Moom it daan leen déglu audio bi ngeen déglu ko. Waaw, ne gis ñu faram fàcce ko, yow mi nekk TikTok, Instagram, dawal YouTube ndax fii nga yem. Comme ni nga ko waxoon ci bopp xibaar yi, kii ni jëkkëram almoomin mu doon tas sëyam, nañ déglu si micro kokati.
Sénégalais, barki alxuraan, sénégalais ah, sénégalais nu mu déggu moom. Man di gis naa fi jigéen boo xam ne da nga naan sa jëkkër bébé, ñi naan mon cœur, ñi naan amoré, ñi naan alaaji as, ñi naan lan sama càmmiñ, ñi naan lan nijaay. Moom neen dafa créé noonu di woowee jëkkër ji al moomin. Man ma ne ko déedéet, argay moomin.
Bu ñu jógee foofu déglu nag Fatou Fatou bu doon café nii day nangu jëkkëru jaamur yi, waaw, si micro xulli ma.
Sénégal nag man waaru naa. Man daal maa dugg ci TikTok bi ne jëkkëru jàmbur ju ma romb pompe la à gaz dugal la sama kër. Ba décembre bi passé maa ngi nii Dakar. Loolu kay bu ma koy wax Europe la, Suède la, Suède góor amu fa. Waaye Sénégal gi nga xam ne defarkatu sareet yeeg defarkatu pneu yeeg ñëpp ay góor lañ, góor yomb na fi. Sama xarit bu ma woo ne ko dama lay seet si, nga ne ma damaa tukki, maa ngi nii wéet toog ne toog ci tonku. Sama xarit bu ma woo ne ko maa ngi ñëw sa kër, mu ne ma damaa tukki. Sama xarit bu ma woo ma ne leen man nanguwuma jëkkëru kenn Sénégal, jëluma seen jëkkër, dimbali leen ma ngeen invité ma añ, invité ma reer, ma ànd ak yéen génn, damaa wéet. Barke Serigne Touba du ma jël seen jëkkër yi, damaa jonga ma nag, neexumaa bañ, waaye billaahi Sénégal moom du ma fi jël jëkkëru kenn. Europe kay la jëkkër manqué, waaye fii jëkkër manqué wu fi. Dimbali leen ma ngir yàlla, maa ngi nii wéetu, xool leen, aw ma fu ma jëm. Man lii kat du ma ko dund, ticket yu seer yi. Ah, woote naa gàmm ñu ne ñu ñii naan ma ay nekkuma fekk ay damay ñibbi damay nangam. Ah, Dakar.
Bu ñu jógee foofu déglu expert bi waxoon xale yu jigéen yu gàtt yi ñoo yàq relation yu bëree bëri bëri, nañ ko déglu si micro xulli ma.
Gars yi, yéen ñi nga xamante ni seen gel yi dañoo xëy rek ne leen eh suñu diggante man ak yow jeex na, toi et moi c'est fini. Xaritam bu jigéen bu gàtt bi, bu gàtt bi laa la wax de, moo ko influencé. Xale jigéen yi gàtt yi nag léegi yéen plafonné ngeen, yéen doxaanantewu leen, nanguwu leen ku leen doxaan, ku leen doxaan ngeen bañ. Léegi ngeen yàq doxaanante jàmbur yi, diggante buy yàqu ci dëkk bi rek jigéen yu gàtt yi ko yàq. Man nag sama wax du ci bari parce que bàyyi woon naa leen, classé woon naa leen, tegee leen à côté, mais nit ñi ñoo may clamé ak yéen. Chauffeur si nag am na lu ñu ma wax ci yéen, nee nañu yéen bu ngeen di jéggeeti tali dee leen woo nit mu jàpp ci seen loxo jéggil leen. Accident yu bëri ci dëkk bi yéen a koy indi ndax da ngeen di tëb tëb rek di jéggi te da ngeen a gàtt jege tali bi. Bàyyi leen seen loolu. Yére yi ngeen di sol tamit da leen ko xool. Nan ngay nekkee femme courte bëgg a sol taille haute? Femme courte yow kay waroo sol taille haute, xoolal leneen looy sol. Taille haute di yuqi sa bopp nar a rey sa bopp. Jàpp leen loolu, bu leen ko sol. Beneen bi ci topp tamit mooy couleur yére yi ngeen di sol, bàyyi leen ko, di leen xool bu baax. Jaune jigéen bu gàtt du ko sol. Barki Dembo Njaay la jigéen bu gàtt sol fi yére bu jaune, ab ceeli romb rek këf ko naaw ak moom. Sapeur pompier topp ci, armée de l'air topp ci, ña ngi koy wër ba léegi gisuñu ko. Léegi nag naqariwu leen deret, bëriwu leen am affaire, ay problème ngeen yokk nit ñi. Léegi problème ngeen yokk nit ñi, amul benn problème. C'est sax nag li ma gën a soof ci ñoom nag ba soof ma nag mooy balaa sa xol bee dagg rek 17 heures jot wala ay diggante njolloor, jigéen bu gàtt heure boobu lay dox, ñu sol seen perruque yooyu nga xam ne moom lañ gën a bëgg. Afro moom da ngeen koo jël ak def ko seen xol. Jigéen bu gàtt afro rek la bëgg. Balaa maa dee ñu sol afro, laxasoo seen mël fa ba mel ni boitu frère gant di dox diggu njolloor, koo dajanteel mu jommi. Dëkk bi ñëpp jommi nañ. Boo waxee ñu naan la jinne laa gis, rab laa gis, kus kontrong laa gis, gisu leen benn rab. Jigéen yu gàtt yi ngeen di gis balaa ñoo mën a dox rek 17 heures jot wala diggu njolloor jot ñuy solli sóorli. May leen nit ñi jàmm. Xale jigéen yu gàtt yi sonal ngeen nit ñi. Xale jigéen yu gàtt yi sonal ngeen nit ñi. Yéen sonal wooy, may leen ñu jàmm.
Waaw, bu ñu jógee foofu nag waa Rési tegal leen audio bu sama yaay doon envoyé, ti ma envoyé ay ñaan pour musulaay ak yooyu, dugal si groupe famille ba ñu tasaare.
Waa ñaan yooyu ñu la yónnee, ñaan yooyu ma la yónnee de utiliser ko. Ñaan gii sa papa ma ko envoyé léegi léegi, envoyé na leen ko.
Jàng ko ñaan yi, ñaan yi ma la yónnee yëpp jàng ko te di ko jàng. Ku dëgër bopp nga nag, baax na. Te ndey daba nee na saa yoo xëyee nga def laaw la wala xawta wala xawata, laaw la wala xawa, laaw la wala xawata ilaa bilaayi